أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci téere borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñu toll ci suura Yuusuf. Ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, ñuy jël tey juróom benni aaya, aaya 62, 63, 64, 65, 66, 67, juróom benni aaya yoo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala lim ñi ciy jàngal mooy ñeenti mbir. Ba ca jiitu mooy bayaan mada tawakkulu Yaqub ala Allah wa siqatihi fi rabbihi azza wa jal wa maarifatihi bi asmaihi wa sifaatihi wa kayfa la wa huwa ahadu anbiyaa illahi wa rusulihi alayhim salaam. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy jàng tey ci saar bi, ci aaya yi, mooy gis yonent boobu tudd Yaqub alayhi salaam, wàkkirlu gi mu wàkkirlu ci boroomam ak kóolute gi mu am ci Yàlla. Moo tax ab jullit dundam du am barke, dundam du mën a baax lu dul dafa wàkkirlu ci Yàlla. Ñaata aaya lañ gis ci Alquran Yàlla di ñu wax wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, fatawakkalu ala Allah in kuntum muminin. Wàkkirlu leen ci Yàlla su fekkente ne gëm ngeen Yàlla, wàkkirlu leen ci moom. Ñaata yoon lañ koy gis? Kon jullit dina bokk ci li baaxal dundam mooy muy wàkkirlu ci Yàlla, muy jox Yàlla boppam, mu dénk Yàlla boppam. Ba ca tegu mooy mu am kóolute ci Yàlla, mu wóolu Yàlla. Tey suñu problème lu gën a rëy mooy amuñu kóolute ci Yàlla. Kenn ci boroom xam-xam yi nee na dañuy dugg avion, mu nekk ñaata nit yu ci nekk, yenn saa yi mu nekk 500 personnes. Ñooñu ci biir 500 personnes yëpp benn nit lañu wóolu, moom lañ jox seen bopp. Muy kan? Ah, muy capitaine avion bi, pilote bi. Ñëpp moom lañu wóolu. Su nee takk leen ceinture yi, ñu takk. Bu nee lem leen seen tànk yi, ñu lem. Bu nee fay leen portable yi, ñu fay. Bu ñu duggee ci bato bi, bato bi ñaata personne ñoo ci nekk? Ah, ñooñu ñëpp kenn lañu wóolu, moom lañ jox seen bopp ci biir géej gi, ci biir bato bi. Bu ñu taalee rajo yi, commandant de bord bi jël micro bi, lu mu wax rek ñëpp loolu la ñuy def. Su ñu duggee oto, ñi ci biir oto bi yëpp kenn lañu wóolu, mooy kan? Mooy chauffeur bi. Wala xoola àddina bi nu mu toll, oto àdduna bi kenn moo koy piloté te kenn wóolu ko, te mooy Yàlla, te ñee ñëpp wóolu nañ leen. Dégg ngeen li ma wax la, déggu leen?
Oto àdduna wala avion àdduna wala bateau àdduna, kenn moo ko yore. Mooy kan? Ah, mooy kan? Yàlla. Mais wóoluwuñ ko. Pourtant wóolu nañ borom bato bi, wóolu nañ borom avion bi, wóolu nañ borom oto bi, mais lu tax borom àdduna bi wóoluwuñ ko? Moo tax jullit bokk na ci leefar dundam mu wóolu Yàlla, comme Yaaqub ni mu wóolu woon Yàlla. Waaye dafa xamoon tur Yàlla yi, asmaihi wa sifaatihi, bokk ci tawxiid. Nga xam melokaanu Yàlla yi, nga xam turi Yàlla yi. Li ko waral nag mooy kenn la ci yonent yi nga xam ne Yàlla daf leen tànn, daal leen boole ci ay ndawam. Ñaareel bi mooy jawaaz ahdul ahdil muakkad. Dagan na jullit di signer pacte, di jël contrat ci ay mbir yu ndaw ak yu mag, donte ne sax ki ngay signer contrat, ki ngay signenteel pacte daf laa jege, sa doom la wala sa papa la wala sa mbokk la, comme ni ko Yaaqub defe woon ci ay doomam. Bëgg na doom yi respecté li ñu wax ak moom, mu ne leen fokk maag yéen ñu signé benn pacte boo xam ne sunu boroom moo koy seede. Loolu nag dagan na nit ñëw di la leb, donte ne ku la jegel wala nga koy dénk dara. Gis ngeen aaya bi gën a gudd ci Alquran, lan la ñuy jàngal? Mooy mbirum bor. Fa iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubu fal yaktub. Yàlla mu ne nañ bind kaatibun baynakum. Pour lan? Pour ëllëg. Moo tax ndax dund dafa am, dee dafa am, teew dafa am, absenté dafa am. Su boobaa bu fekkente ne amoon na pacte, nit ñi dinañ mën a am fu ñu référé wu, fu ñu dellu ba mbir yëpp mën a leer. Ayyuhal ahbab, mu ne loolu walaw kaana aqraba nnaas kal abna masalan, donte ne ay doom lañ, yaa leen jur, dagan na ci sharia nga jël ci ñoom ahd boobu al muakkad. Ñetteel mooy la baasa bi taxwifi al mumin min isaabati al ayni wa axzi al xiit lil wiqaaya minha. Araamul, lu dagan la jullit ragal cat wala mu ragal bët. Léeg-léeg nun dan naan ay cat yi, ay affaire yooyu amul, ay bët amul. Ah kay, sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax al ayn xaq, ba dëgg la. Nit mën na xool mbokkam rek mu lor ko. Léegi nag la lay moytandikuloo loolu, danga ko war a xam te di ko def. Suñ nee la lay moytandikuloo loolu, danga koo xam te di ko war a def, mooy ñaan yi la Alquran indil ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nga moytandiku bu baax ci bët, nga protégé wu ci. Yonent bi daana ci ñaan di moytandiku, làqatu ci Yàlla. Même boo amee doom sax, dañu ne doom jooju bokk na ci li nga koy ñaanal: a'uuzuka bi kalimatillahi taamma min kulli shaytaanin wa hamma wa min kulli aynin laamma. Bëta ngo ma atiqaadi anna zalika la yughni min Allahi shay. Loolu yëpp nag ngay def, ñaan yeeg lépp, jàng yeeg mooy tandi ko yëpp nag, na nga xam ne Yàlla rek mooy musalaate nag. Donte ne da nga war a def sabab yi, mais Yàlla ay musalaate. Wa anna al hukma lillah, Yàllaay àtte, Yàllaay dogal, Yàlla lu mu namm kenn mënu ci dara. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yàlla bu nammee dara kenn mënu ci dara. Yàlla bu nammee bët moo lay rey, bët moo lay rey. Bu nammee oto moo lay rey, oto moo lay rey. Bu nammee ci sa kaw lal ngay dee, ci sa kaw lal ngay dee. Yal na Yàlla yërëm Xaalid ibnul Walid radiyallahu anhu wa ardaahu. Keroog mu nekkee ci sukuraat, saxaaba yi wër ko, Dafa wax ju rëy, mu ne tàppet yàlla na dee, ragal yàlla na dee. Mu ne man mi maay Xaalid ibnul Walid, yéen ñëpp xam ngeen ma, man la yonent bi tuddee woon sayfullahi almaslul, jaasi yàlla ju ñaw ji. Mu ne sama yaram bu ngeen ko xoolee, fu ñu cawul jaasi rek jam nañ fa xeej wala fet. Moom yaram bi noonu la meloon. Pour ngeen mën a dégg, yaram bi dafa meloon ne yére Baay Faal, fu ñu dóorul jaasi jam nañ fa xeej wala jam nañ fa fet, yaram bi yëpp dañ ko dabba daa xewoon. Mu ne mi maa ngi nii doon yaakaar ne damay dee ci toolu xare, waaye tey maa ngi nii di dee ci sama kawlal. Kon ku ragal doo texe ëllëg. Foofu muy wax loolu, mu dégg fas yi daal di yuuxu ci fenêtre néegam. Mu ne fas yooyu fu ñu jëm? Fekk dafa feebar. Saxaaba yi ko waroon ne ko fas yi dañuy jottali ci kàddu yàlla. Mu yuuxu jóg taxaw jël jaas yi, mu daw ba ci buntu kër gi, foofu la daanu dee. Daanuwul daal, deewul ci kaw lal, maa ci buntu kër gi la dee, parce que doon daw di dabi fas yi. Allahu akbar. Xoolal waaju mel noonu, xoolal kooku lim liggéey. Day néew ci téere fiq yi wala téere hadis yi nga gis ci an Xaalid ibnul Walid hadis, ndax bëri na lu ngeen ko gis. Abu Hurayra ñaata la? Anas ibnu Malik ñaata la? Abu Bakar, Ali, Usman ñaata la? Mais Xaalid ibnul Walid moom noonu, moom front ba la nekkoon, moo tax talul toog fii ci wetu yonent bi di mokkale hadis. Moom ca terrain ba la nekkoon, moom fi bopp yi di daggee, loxo yi di dagg, deret di tuuru, moom foofu la nekkoon. Da doon wax ataytukum bi qawmin yuhibbuna al mawt kama tuhibbuna al xayaa. Gis ngeen ñi nekk sama ginnaaw, yéeféer yi lay waxal na bu saxaaba yi ràññee, moom mooy nekk ci kanam. Mu ne gis ngeen ñi nekk sama ginnaaw, gaa yi naa, mu ne yéen yéeféer yi ni ngeen bëggee dund, ñii noonu lañ gëmee dee. Waaye yéen dund ngeen bëgg, ñii dee lañ bëgg. Kon ñii kenn mënu leen dékku. Mbokk yi, yéeg ne annal hukmu lillahi wahdahu, yàlla doon moom àtte, moom kenn kenn. Loolu tax yenn ci borom xam-xam yi di wax dafa bokk ci tawxiid alxaakimiya, ndax àtte dañ ko war a jox yàlla. Gis ngeen àddina bi tey bi ñu jëlee àtte jox ko ay nit, lu ngeen gis? Kumba am ndey ak ñoo xam ne dañ leen a protéger ak ñoo xam ne bu ñu sëqatee sax ñu yóbbu leen ci kaso yi tëj leen. Mu ne wahdahu fi xalqihi la sharika lahu fi zalika, yàlla doon moom atte ci jaamam yi, kenn waru ko cee bokkaale lenn. Yàlla nag bu attee dara, loolu mooy am ci sa kaw. Bu yeboo nga nangu li yàlla atte, dafa bokk ci iman, al imaanu bil qadari xayrihi. Moo tax noo ngi ñaan suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, lépp lu mu dogal suñu kaw yàlla na nekk lu neex lu muy nangu. Mbokk jullit yi, ñeenteel mooy wujubu tawakkalu ala allah, wàkkirlu ci yàlla dafa war ci ab jullit. Wujub, suñ nee wujub mooy fard la, dafa war. Wàkkirlu nag ak tawakkul du benn. Wàkkirlu mooy nga jox yàlla sa bopp, tawakkul mooy nga yàccaar. Wàkkirlu mooy nga jóg uti liggéey, tawakkul mooy nga yàccaaral tëdd di nelaw naan yàlla dina ma jox ma lekk wala dina ma jox ma naan. Tawakkul mooy nga feebar dem faju ji, tawakkul mooy nga tëdd naan yàlla dina ma faj. Du benn. Yàlla boo wàkkirlu ci moom da ngay dem defi geste yi, defi mbir yi, doo tëdd di nelaw. Benn waaye indi na gëléemam Medine, yonent bi seen gëléem gi muy wër ci biir dëkk bi. Yonent bi waa gëléem sàngam bii ku ko moom? Ñu ne diw. Mu ne ko diw doo yeew gëléem gi? Mu ne ko tawakkaltu alallah. Mu ne ko aqilha summa tawakkal, yeew ko ba pare nga wakkiirlu. Comme gëléem gi mu ne man, mu ne ko doo ko yeew? Mu ne jox naa ko yàlla dina ko garder. Mu ne ko non, da nga koy yeew ba pare dénk ko yàlla. Ah, da nga koy yeew dénk ko yàlla, loolu mooy tawakkul. Mbokk jullit yi, loolu ñeenti tomb yooyu ci lu gàtt Mooy mbir yoo xam ne moom la ñuy jël tey ci sunu das. Ma bàyyi incha Allah cheikh bi mu jàngal ñu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل. قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما أتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Barakallahu fiik.
صدق الله العظيم.
Jazakumullahu xayran. Sunu boroom subhanahu wa taala mu ñuy fàttali ci saar bi mu ne fa lamma raja'u ila abihim, ba ñu dellusee jëm seen baay. Fan lañ jógee? Ah, Égypte lañ jógee. Lan moo leen fa yóbboon? Jëndi lu ñu lekk. Nattu am na, àddina bi kenn amul lu ñu lekk lu dul waa Égypte. Lu tax? Buur baa géntoon, gént ba Yusuf firi ko, mu dénk ko économique réew ma, def ko ministre bi yor mbirum mbay mi. Yusuf organiser dëkk ba, organiser lekk bi. Bi jamono métit bi jotee, nga xam ne lekk amul fenn fu dul foofu, nit ñi daal di takku jëm fa. Ci la doomu Yaaqub yi dégg foofu moo am lekk, ñu daal di takk seeni bagage utali fa. Ban demee, buur ba dalal leen. Waaye ci histoire yi xam ngeen ne am na lu xew sa digganteem ak moom. Moom xam nañ ni ay frère am lañ, waaye mu ne patt noppi. Defal na leen taraanga boo xam ne wax dëgg Yàlla suñ demee laa budda il faut ñu ñëwaat, ndax nit Moo yor jikko boo xam ne fu ñu koy defal mbaax dootu fa gëjëti. Am na sama benn cousin da daan jóge Fuuta di ñëw Dakar. Su ñëwee am na fu muy dal ci suñu kër famille yi, ñooñu defal ko taraanga, jëndal soxnaam ay yére, jëndal ko ay bagage, jëndal ay doomam, may ko xaalis bëri, mu def tournée ci famille bi yëpp, ñu may ko mu dem. Mu def ko benn année mu neex, ñaari année mu neex, ñetti année mu neex, ñeenteel année bi rek mu buub waa këram yëpp, may ay bagage yu néegam, maye lal bi, tëj ko, daal di ñëw Dakar ne mi arti Dakar. Gars yi da ko ak ba ma ruttoto ummono daal lal ba sax da koo maye. Moom jàpp na ne fii daa neex rek, comme bu ñëwee dafa war a tëdd. Mu ñëw, gars yi ne ko non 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 non, delluwaatal fa nga jóge woon. Ndeysaan, fekk xale bi dafa ëmb ba, mais noonu la ko gars yi buube waatee mu dellu. Moom lan moo taxoon mu def li mu def? Mooy teraanga yi mu yàgg gis, mu yaakaar ne su ñëwee buub njaboot gi rek terminé. Te gars yi ne ko déedéet nag, gan nag moom nga koo teral, waaye ba ki dëkk moom te ganal 3 jours dong la nganale. Falamma rajaw ila abihim, ba ñu dellu see dem ci seen baay yi, ñu nettali ko mbir yi ba pare nag, ñu ne ko qaalu yaa abana, a yow baay booy, munia minnal kayla, na nga yëg ne kat danañ ñu xañ nat. Suñu delloo deuxième fois kenn du ñu jaay, kenn du ñu nattal. Loolu moom bu yeboo nga def nga xam ko yow papa, nga bañ koo ignorer. Ah, mës ngaa gis ngeen jóge ci nit mu teral leen si portable yi, s'il vous plaît ngeen def ko vibreur. Seen portable yi def leen leen vibreur, ndax dañuy enregistré te daf koy yàq. Mbokk yi, ñoom dem nañ, jaay nañ leen, defar nañ leen teraanga, ñëwaat nañ, waaye indaale nañ benn condition, mooy bàyyi su fekkee dañoo nar a delluwaat kenn du ñu jaay. Kon papa ji dina wax lu xew ak teraanga gi ñu leen defal yëpp, ngeen nar a delluwaat kenn du leen jaay, lu xew? Ñu ne ko buur bi nee na bu ñu indiwul suñu frère bi ñu bokkal bàyyi dootuñu jaay. Xanaa Yusuf moo leen wax ne enquête na leen, moom bi mu leen gisee xam na leen, xam na ne am na seen benn doom baay bu ñëwul, laaj na leen, nee nañ kooku mu ngi fa, mu ngi dund. Mu ne leen nag deuxième fois pour ngeen ñëwaat fi ma jox leen, fa ngeen ànd ak ko. Ndeysaan, may rakkam Binyamin, ñoom ñaar kese la seen yaayam. Ñuy nekk ñaari doom yu góor, Yusuf mooy taaw. Moo tax ñu ne Yàlla mu ne fa lamma raja'u, ba ñu delloo, ila abihim, ci seen baay, xaalu nee nañ ko yaa abana, yow baay, munia minnal kayla, tere nañ ñu nat, xañ nañ ñu, nee nañ dootuñuy nattal mukk lu dul dañoo ànd ak sunu frère. Kon léegi lu ñuy def? Fa arsil maana axaana, yónnil sunu frère bi mu ànd ak ñun naktal, ndax ñu mun ñoo peese. Naxsil alal kaylil matlub, jaay gi ñuy def, jënd gi ñuy jënd, buur bi nee na bu ñu àndul ak suñu frère boobu dootuñu jaay, dootuñu nattal, dootuñu ko jege. Kon nag wax nañ la information bi, bëgg nañu bis bu ñuy delloot suñu rakk ji nga xam ne mooy toog di la wéttali, nga bàyyi ko mu ànd ak ñun. Ñoo ngi garanti wa inna lahu la xaafizun, li wóor tey mbir mooy nun danañ ko wattu. Lan moo ci indi lii lépp? Ah, lu tax lii lépp ñu wax ko? Mooy dafa am lu njëkk lu fi romb ba confiance bi bëgg a dañ, ñu bëgg a garanti seen papa ne ko insha Allah nun de lan daloon lu njëkk dootuñu dalaat. Lan daloon lu njëkk ci kan? Ci Yusuf alayhi salaam. Mais bii paa moom ñoo ngi lay garantil di la assurer ne wa inna lahu la xaafisun, nun insha Allah danañ ko wattu. Qaala hal amanukum alayhi, ay ndax wóolooti naa leen ci kii? Allahu akbar, ndax wóolooti naa leen. En tout cas ni ngeen yëg ni Na ma leen wóoloo woon ci Yusuf ba tey rek, noonu laa leen di wóoloo woon. Illa kama amintukum ala axi. Ko confiance bi ma leen waxoon bi ngeen di ànd ak keroog Yusuf, man leen seen rakk la. Ah, ni ngeen sàmmee seen bopp sàmm leen ko, ni ngeen toppatoo seen bopp toppatoo leen ko, ndax moom moo gën a tuuti ci yéen. Noonu ma defoon ci kële tamit, noonu laay defaat ci kii rek. Kii tamit seen rakk la. Su ngeen ko sàmmee sàmm seen mbokk, bu ngeen ko yàqee yàq seen bopp. Moo tax nit du yàq mbokkam. Ah, su ngeen gisee alquran mbooleem fu muy wax di dànkaafu nit, même yonent bi bi ko Yàlla yónni ci ñun dafa ne laqad jaakum rasulun min anfusikum. Bi Yàlla di tere nit jëw dafa ne ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axi, sa mbokk. Yàlla bi mu ne dafa sàkkal nañu jabar, lan la wax? Yàlla bi muy wax indil naa sàkkal naa leen jabar, man Yàlla maa utal jabar ci suratu wa xalaqa lakum min anfusikum. Gis nga ci seen bopp, maanaam sa soxna sax ci sa bopp la bokk. Kon nag keneen waxi noppi. Ixwaan yi, mu ne leen na ma wóoloo woon bu njëkk ba ci jox leen confiance, noonu laay defaat kii. Illa kama amintukum ala axiihi min qablu. Li ma waxoon démb ci Yuusuf, loolu laay waxaat tey ci Benyamin mii. Wallahu xayru xifzan wa huwa arhamar rahimin. Yàlla moom moo dàq sàmm ñëpp, yal nañu Yàlla sàmm. Wa huwa arhamar rahimin. Yàlla tabaraka wa taala yërmande gi mu dencal jaamam yi kenn denc ko, ndax kuy yërëme Yàlla la dàq yërëme. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam seen na benn jigéen bu uuf doomam di ko nàmpal, mu laaj mu ne ndax kii buñ ko ne woon jëlal sa doom ji sànni ci safara ndax dina ko def? Saxaaba yi ne déedéet. Mu ne Yàlla moo ko gën a bëgg doom ji. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bi mu ñaanalee Qaaruna suuf si di ko wan, Yàlla mu ne Muusa mu ne yow Yàlla boo fi bàyyee Qaaruna dina sànk jaam ñi. Yàlla mu ne Muusa jox naa la ndigal ci moom, loo bëgg rek mooy am. Muusa mu ne suuf si wan ko, suuf si di wan Qaaruna, di wan Qaaruna, Qaaruna di yuuxu di jéggalu Muusa, Qaaruna di yuuxu di jéggalu Muusa, Qaaruna di yuuxu di jéggalu Muusa, ba kenn gisatu ko, suuf si wan ko. Yàlla mu ne Muusa yaa soxor. Ah, Muusa mu ne Yàlla du yow yaa ma jox ndigal nga ne lu suuf si lu ma bëgg mooy am. Mu ne waaye xoolal lu mu la ñaan yëpp nga bañ koo may, man bu ma ñaanoon benn yoon ma may ma baal, man bu ma baaloon benn yoon ma baal. Jalla jalaaluhu wa azza kamaal. Ci hadis Buxaari, benn waay boo xam ne musul jaamu Yàlla, dundam yëpp daf ko foog. Bi mu ñëwee bay dee mu tiit, mu xam ne day dem safara, mu bañ Yàlla lakk ko, mu bañ Yàlla dekkil ko, mu woo doom yi, mu ne leen ban baay laa ci yéen? Ñu ne ko baay boo xam ne mat nga baay, musuñoo xiif, musuñoo mar, dara musul manqué, lépp lu waral ak ñun def nga ko. Mu ne dama am mission bu ma leen bëgg a sant. Ñu ne ko bismillah. Mu ne bu ma deewee, ñu ne ma, mu ne da ngeen dem ci àll bi ngeen taxan matt mu bari, ngeen ñëwee ngeen teg ma ci kaw matt bi ngeen lakk ma ba ma nekk doomu taal. Doom boobu ngeen xaaj ko ñaar, lenn li ngeen jël ko def ko ci paan yóbbu ko ci géej gi yëngal ko mu seey, leneen li ngeen dem ci montagne yi xëpp ko mu nekk ngelaw mu naaw. Ñu ne ko papa lii nag? Mu ne damaa bañ Yàlla dekkil ma di ma laaj, ndax bu ma dekkee rek safara laaj. Bi mu faatoo xale yi daal def loolu, daal dem taxan matt teg ko ci, lakk matt yi ba mu nekk dóom, ñu diviser dóom bi deux, lenn li ñu sànni ko ci géej gi, lenn li ñu def ko ci ngelaw li. Yàlla mu ne ko kun fa yakun, mu taxawaat kanamu Yàlla. Yàlla mu ne ko waaw yow li nga def lu la ci dugal? Yow jaamu woo ma ba pare ngay deewaat, ne nañ la lakk def la nii nangam na, da nga yaakaar ne loolu mun na laa raw. Du yaa ngi nii tey taxawaat nga sama kanam, lu la ci dugal? Mu ne Yàlla damaa ragal dajeeg yow rek, ndax xam naa ne du baax. Yàlla mu ne ko maadaama ragal nga dajeeg man rek baal naa la, dama nga dugg àjjana.
Kon sunu boroom subhaanahu wa taala du hasard mu ñuy wax laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamia wa innahu huwa. Waaw, waxal sama jaam yi, waxal sama jaam yi, qul li ibadiya allazi asrafu ala anfusihim, waxal sama jaam ñi nga xam ne découragé nañ, déedéet, ne leen déedéet, laa taqnatu min rahmatillah. Doomu aadama Yàlla dina ko baal fekk jant bi xëyul génne fii. Doomu aadama Yàlla dina ko baal fekk xor-xoriwul, fekk xor-xoriwoo rek yaa ngi ci sens bu rëy, ndax yubaddilullahu sayyi'aatihim hasanat. Waxuma Yàlla baal li nga doon def, mais lu bon li nga doon def moom la Yàlla defaat tiyaaba, lu bon li nga def yëpp mu defaat ko tiyaaba. Yubaddil la wax, ka baatu tabdil mooy changer. Ah, Yàlla day changer bakkaar yi tiyaaba, waaye dafa am temps, am waxtu nag, da ngay gaaw balaa waxtu woowu jot. Man ak yow yëpp ñu gaaw balaa waxtu woowu jot. Yàlla mu ne fa lamma fatahu mataahum, keroog bañ demee ba ñu ubbi mbuus yi, ubbi saag yi nga xam ne moom lañ demoon jëndi, wajadu bidaatuhum ruddat ilayhim, ñu fekk kenn ku nekk ci ñoom xaalis bi nga joxe woon pour jënd, dañ laa peesee loolu ba pare daal di jël xaalis bi wàq ci digg bi dugal la ko fa. Bu doon 2000 la nga fekk avance 2000 wala 3000, ku ubbi rek gis yëfam. Loolu nag stratégie la pour lan ñu mën a ñëwaat. Waa ji napp yor 11, day jël weñ gi sànni ko noonu ci biir géej gi, wala balaa muy sànni weñ bi dafa am lu mu ci def, ah, dafa am lu mu ci def. Olof bi nañ ko tuddee meeb. Lan mooy meeb? Meeb ci olof mooy la, mooy lu lay xëcc pour nga ñëw yoot la ba ni la teeb jàpp. Ndeysaan, ñoom tamit dañ leen a meeb, dañ leen a jaay ba pare delloo leen xaalis bi pour buñ demee ñu mën a, mais ñoom xamuñu loo xew. Ndeysaan, bi ñu ubbee ñoom ñëpp seeni mbuus, lan lañ gis? Wajadu, fekk nañ ñoom ñëpp gis nañ bidaatuhum ruddat ilayhim, ñu fekk seeni xaalis, seeni njëg delloo nañ leen ko. Ndeysaan, qaalu yaa abana, ñu ne eewoy bàyyi, maa nabgi haasi bidaatuna, lan la ñuy utati? Ayu shay'in nabgi, lan yow léegi, yow lan ngay xaar rek pour bàyyi libéré Binyamin mu ànd ak ñun léegi? Lan mooy xoolal kii, waxuñu jaay nañu sax, waaye def noo delloo sunuy njëg la ñu doon bëgg sax, def na koo delloo. Ruddat ilayna, delloo na nu lépp. Bis boo libéré xale bi nu ànd ak moom, wa namiru ahlana wa nahfaz axaana, dananu yokk ci sunu dund kër gi ration bi, waaye danañu sàmm sunu frère. Wa nasdaadu kayla bair, danañ yokk mbaam biñ doon dem, 10 mbaam ñoo doon dem, tey buñ demee ñaata lay am? 10 mbaam ak benn, benn mbaam dana yokk ci kër gi dundam. Wa nasdaadu kayla bair, danañ yokk benn mbaam. Kon bi ñu doon dem ñoom lan la ñu yëg? Ah, gis nga de ay doomu yonent, waaye gis nga seen waruwaay, yóbbu ñu ay gëléem, yóbbu ñu ay fas, wala ba ñuy dem fas wala mbaam wala gëléem yooyu la ñu war. Allahu akbar. Ñun tey lan la ñuy tiitaroo? Duñ war mbaam. Yàlla mu ne zalika kaylun yasir, loolu day natt bu yomb la alal malik. Jaay leen, may leen, delloo leen. Loolu waay waa ji naan jaay la, may la, lebal la, fàtte laa fayee. Kooku am na de. Ah, allahu akbar. Waaw, ndeysaan, zalika kaylun yasir alal malik, loolu de lu yomb buur bi la, ndax buur bee ko am li xinaahu. Waaw, Fala yadurruhu an yazidana hamla ba'ir. Macky Sall tey mu may la 1 million, ndax am na lu mu koy jëriñ, lu mu koy wàññi? Kenn ñun fi Macky Sall ne ko kaay, mu ñëw ne ko 1 million ngi nii, dafa am lu mu koy wàññi? Ah, du ko wàññi tus. Xam nga ne ñu ngi mel ne rek jël benn poson daal sotti ci biir géej gi. Wala imam kay mooy lay may léegi 100 francs naan c'est man fonde laa ko bëggoon jënd, xaw ma woon ne xaw ma weccit. Waaye Macky Sall may la 1 million wala 2 millions wala 50 millions, du ko teree reer. Nañu wax dëgg. Kon buur bi tamit yokkal leen benn charge mbaam, du ko wàññi tus, ndax moo yor mbir yi. Ndeysaan, qaala lan ursilahu maakum hatta tu'tuni mawsiqan min Allah. Duma libéré xale bi, yónni ko mu ànd ak yéen, lu dul da ngeen ma indil benn garantie boo xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo. Mawsiq min Allah. Kenn ku nekk ci yéen dana volontaire garantie digganteem ak boroomam ne bu demee xale bi dina ko sàmm. Xale yi kan la ñuy waxal? Seen papa. Te terewul gis nga seen papa laaj na leen lan? Garantie. Kon nga am ku jege mu laaj la garantie, sa doom laaj la garantie, yow papa ji wala papa ji laaj wala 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 wala, loolu dagan la ci sharia, dara nekk ci, parce que mu ngi nii. Garantie gi nag lan la? Mooy la tu'tunna bihi, di ngeen ma ko indilaatal fii, illaa an yuxaata bikum, lu dul ñu encercler leen, xeex ak yéen, nangu ko, yóbbu ko. Bu du loolu, na ngeen gëm ne da ngeen ma kaa war a delloo sil fii ci sama kanam, ndax kat loolu lañu wax ci kanamu Yàlla, loolu la ñu signé man ak yéen. Mbiru Yàlla nag kenn xamul fu muy dogalee, ndax doomu aadama day bëgg, Yàlla mooy dogal. Yéen ñi jàng tubaab yéen naan l'homme propose, Dieu. Yow li nga bëgg rek ngay def, waaye Yàlla nag moom moom dogalam, Yàlla ko neex def, faalun lima yurid. Waaw, laa yusal amma yafal wa hum yusalun. Yàlla kenn du ko laaj lu tax ngay def nangam, waaye doomu aadama ëllëg lu mu def Yàlla laaj, Yàlla nag lu mu def kenn du ko laaj. Mu ne fa lamma atawhu mawsiqahum, bañ demee nag ba waxtaan ak góor gi, ba convaincre ko, ba jox ko garantie bi, qaala allahu ala ma naqulu wakil. Moom tamit nag donte ne xale yi indil nañ ko garantie, am na ci ñoom confiance léegi, am na ci ñoom kóolute, te rew mu daal di jël yëpp dénk Yàlla. Gis nga de, ah, waxu leen waa léegi affaire bi baax na rek dem leen, déedéet, dafa jëlaat mbir mi delloo Yàlla ne qaala allahu ala ma naqulu wakil. Mu ne leen li ñu wax ni, ñu ne waaw, mu ne Yàlla mooy seede bi, Yàlla mooy wakil bi, Yàlla lañ ko dénk, Yàlla mooy témoin, Yàlla moo koy surveiller. Allahu akbar. Bañ demee nag ba waxtaan, kër gi yëpp juboo nañ, Binyamin day dem, takk nañ bagage yi, ñu ngi delluwaat deuxième vague bi. Moom Yaaqub gis na leen ni ñu bëree, ay doomam lañ, ñoom ñëpp moo leen jur, mu leen di dénk. Moo tax jaadu na léeg-léeg ngay dénk sa njaboot, surtout buñ jëmee ci ay nit. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne li ko lor mooy mbooloo mi mu jib, ba mu nee tëll ñu ne ko jan rek pare na. Te nit ñi yemuñu, yaram yi yemuñu, bët yi yemuñu, làmmiñ yi yemuñu. Loolu tax xataa ci sunna yonent bi ne boo jibee mbooloo nga ragal leen, waxal allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'uzu bika, wala nga ne allahumma akfini sharrahum bima. Dañu jib ay policier, chauffeur bi tiit, nga ne laa ilaha illallah, ma ne ko waxal allahumma inna Naj'aluka fi nuhurihim wa na'uuzu bika min shururihim. Mu ne moo ngi daw, mu ne loolu nan laa koy waxee? Ñu daal leen di romb, man ko gis rek, mu ne bindal ma ko, bindal ma ko, bindal ma ko. Maanaam ñaani ñuy bàyyi chaque jour, loolu moo ñuy indil problème. Te yonent bi lu nekk rek jàngal nañu ñaan, amul lu yonent bi bàyyi. Gis nga fii nu toog nii, kenn ci ñun na wax nangam ndax yonent bi jàngale na ñaan bi wala waxul. Yonent lépp la jàngale, amul lu yonent bàyyi. Sunna yonent bàyyiwul dara. Ñun kay ñun ñooy gàttañu, ñun ñoo doylu, waaye yonent bàyyiwul dara. Ni mu la jàngalee ñaan boobu la la jàngalee booy yéeg ci oto, booy yéeg ci nangam, la la jàngalee booy tëdd, booy yeewoo, booy dugg toilette, boo génnee, booy bàyyiwul dara. Amul ñaan bu yonent bi jàngale. Jàngale la ba jàngale la booy jënd oto sax ñaan bi nga yor balaa nga koy jënd, ah, wala bu dee fas la, wala bu dee mbaam la, wala bu dee ñaan bi ngay wax. Kon kooku dina la bàyyi lu rëy, ku lay jàngal ba jàngal la, kon du bàyyi leneen, lépp lay wax. Waaye ñun ci suñu bopp, Yaaquba tiit na doomam yi ndeysaan ñoo ngi dem, nekk nañ mbooloo, bañ na fu ñu waa ñi yéen bëri ngeen de, ñii ñëpp Yaaquba leen jur, te am na ci ñun ñoo xam ne dañoo garaaw de, yéen ñii ñëpp imaama leen jur. Da ngay gis sax kenn koo xam ne yii kii moo nuroog papaam. Nit bu nuruwul papaam ku muy nuru? Ku nuroog sa papa kay tooñoo. Mais nit ñi dañoo bëri wax, ay yow sa doom ji nuroo na ak papaam de. Waaw, léegi yow doom bi kay bu nuroo woon ak keneen kay dañoo war a tuumaal ndaw si. Mais c'est que doomu aadama yi seen làmmiñ, laa ilaha illa anta subhanaka, am na ñoo xam ne seen làmmiñ yi comme bal. Loolu tax ndeysaan bi ñu nee dañuy dem, Yaaqub di leen dénk Yàlla, di leen moytandiku lool. Xaala yaa bunayya, mu ne leen yéen samay doom, laa tadxulu min baabin waahid, bu leen dugg benn porte. Yéen ñëpp ngeen groupoo nii ak seeni gëléem ak seeni kii yëpp, ñu gis leen ne ah waaw, ñi fuñ jógee, ñii ñooy ñan? Kon su ngeen jibee ba digg dëkk bi tasaaroo la, na ñuy jaar ni, ñii jaar ni, ñii jaar ni. Xanaa ñaari nit moom boo leen gisee ñuy dem du la jaaxal, waaye mbooloo moom foo leen gisee taxawaat di xool, wala Yàlla def. Mais benn nit, ñaari nit, ñetti nit suñ la rombee peut-être mën nga ci bañ a bàyyi xel, surtout ñoo xam ne ay gan lañ, étranger lañ, dëkkuñ ci. Tey jii boo toogoon fii rek nga gis ay kaw-kaw yuy wàcc yor ay mbaam jaar nii di dem, ñoom ñëpp groupe la yor. Foog nga taxaw naan waaye ñii ñooy ki ñëpp jóge, waaye seen mbaam yi nag, waaye ñi li ñuy def nii, foog nga commencé di wax. Léegi nag moo tax mu ne leen bu leen dugg benn bunt, wadxulu min abwaabin mutafarriqa, dugg leen ay porte yu wuute, na ñuy jaar ni, ñuy jaar nii. Bi mu leen waxee loolu ba pare nag mu ne leen dama leen dénk Yàlla rek de, dama leen di conseiller kese, waaye wa maa ugni ankum min Allahi min shay, Yàlla lu mu nar a def seen kaw mënuma ci dara, mais nag dama leen di dénk. Kon yenn saa yi tamit nga gis koo xam ne dañ naan ko moytul li, mu naan waay waay loolu de bi daa boo koy def di dee. Ñu lay moytandikuloo dara, moytandikul. Par exemple olof yi dañu ne ndox moo xam ne fekke woo bu muy taa bul ko xuus. Dégg ngeen loolu? Ndox moo xam ne bi muy taa fekke woo ko, xamoo kañ la fi taa, bul xuus ndox mi. Loolu bu ñu la ko waxee nga defe ne loolu bidaa la. Waaw, yow sa bidaa yooyu foo ko jële? Billaay boo ko xuusee bu yore oto nga yor. Xoolal yenn saa yi nga gis benn tali boo xam ne tali bi ci biir dafa am canal, ndox mi taafu, yow xamoo fii canal mu ngi fi, nit ñi di teggi nga ñëw naa waa gars yi ay tàppat lañ, xaaral ma ñëw dugalal oto bi. Bu dee nit sax yenn saa yi mu dugg ci kàmb tànkam damm wala am lu ko fa jàpp wala daal lam réer fa. Su ko defee yooyu ay mbir la yoo xam ne foog doomu aadama yi bàyyi ci xel. Léeg-léeg ñu wax la dara, loolu ñu la wax bàyyi ci xel bu baax a baax. Waxuma la nag bu ñu la waxee bidaa nga def bidaa bi, déedéet. Ndax yaakaar naa ñu ne la ndox mi dafa taa, fekke woo bu muy taa, ñu ne la bul ko traversé, loolu du bidaa. Loolu dañ laa bëgg a wax ne ndox mi am na lu fi mën a nekk te xamoo ko, kon bul ci dugg. Ak yeneen misaal ak yeneen misaal yoo xam ne du jeex. Loolu tax mu ne leen dam leen dénk lool rek, waaye Yàlla moom bu indee mbiram kenn mënu ci dara. Inil hukmu illa lillah. Yàlla moom moo moom àtteem, moo moom dogalam. Su dogalee ne Da ngeen fay des, da ngeen fay des. Su dogalee ne da ngeen dee, da ngeen dee. Su dogalee ne dañ leen di jàpp, dañ leen di jàpp. Na ngeen yëg ne alallahi inil hukmu illa lillah alayhi tawakkaltu. Atte Yàllaa ko moom, moom Yàlla moom, moom laa jox sama bopp. Waaw. Wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluun. Ñii wakkiirlu Yàlla moomu nañ ko jox seen bopp. Wa alayhi, moom Yàlla moom, falyatawakkalil mutawakkiluun. Ñii wakkiirlu di jël ay bàmmeel di jox seen bopp, di jël ay nit di jox seen bopp, di nañu jox Yàlla seen bopp, Yàlla téye leen. Yaakaar naa ne nga dénk sa bopp Yàlla moo gën nga dénk sa bopp nit. Ñu ngi jéggalu kàddu yi, loolu mooy darsu tey. Yal nañu Yàlla jéggal njuum tey. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su fekkee am na